Jaar jaari Seex man laa di woy Attijaani, zayqul mazaayiqi manbaul irfaani. Yéen ubbi leen seen noppi xol ne leen xiram, duy leen ci bernde ngëne li Seex Tijaani. Yéen ubbi leen seen noppi xol ne leen xiram, duy leen ci biir de ngëne li Seex Tijaani. Baay Seex gane àdduna mooy aama naqsin 1150 hijratal adnaani. Waajur góor wa Muhammadun najlul fatal muxtaari sell te doon siraaju samaani. Yaayam jamoo doon Lalla Aïsa bintu man yusma Muhammad moom Sanusi Tijaani. Foofee sa Algérie aynu maa di jant bi fala fenke woon ci qabilatu Tijaani. Fala defee ndawam, fala jànge mokkal Qur'aan, doru faa jóge wuti xam-xamam bi siyaani. Ba mu waabale li ñu def ci téere yi xëy di géej, ca la delluwaat wëri mbër ya lil irfaani. Mar Yàlla moo fëgg ëpp dënnam ba mu jóg di wër géej yooya woon jamonoom li jal bi maani. Fu mu dégg mbër dem foofa seet la mu yor ba xam, ba dajal dajeek maamam wasiilu amaani. Maamam ne ko bàyyil ma fii loo man di yor, man maay sa maam ta di sëb sëriñ bi damaani. Fii la ko joxe wirdaa wi gën wu mu man di doon, naan ko buntu mucc nga xettalil bi zamaani. Wirde wi ku ci jàpp raw, man maa ko naw, ku ko bàyyi tusu du ko am ci Yàlla, ku muy bëreel du ko daani. Baka nit ñi songe mel ni ay xorondom yu xiif, ca la nguur ga tiit di ko tox toxal ci safaani. Di ko laaj galak, di ko laaj galak ku ñu xam teloon mook ñi mu dëkkal. Ña fa woote diine di seeni noon ka Tijaani. Waa Turki ñooy ña natoon ca boobale Algérie, doon buur di bummi ca réew ma kulla makaani. Ñañi daan tuddee ay baay du ñoo leen jiite woon, koloniise leen xañ leen fa kulla amaani. Lii moo waral Seex xëy tuxu jóge Algérie far dem Marok ngir pas-pasam di janaani. Leetar la yónni ay ñoñam te di leen xelal, nañ maslaha ak nguur ga kulla layaani. Ba ñu lankale Seex lam bëggoon ca la dal di dem, gàddaay barab ba wuute ci xayra makaani. Mu ne jalañ ca Marok la buur ba ne marhaban, yaatal ko mook ñamu àndaloon bi damaani. Kookoy Suleymaan daal di koy jox kër gu rëy, daarul miraayata moo di tur wa xulaani. Foofee ca Faas la sippee bagaasam ak ñoñam, dar daasu mooy karceem ba woom ci maani. Fala sotti leer ga mu ëmb muy baawan di dem, war réewi àdduna gindi kulla muaani. Ba mu dee xaleel ca la jommaloon ñamu daa dajeel, ci jikkoo xelam ak sellalam bi kiyaani.
Lu mu mos di def maamam yonen la ca daa waxal. Lu mu wax mu def du ca wuute kulla awaani. Ba hadis yi wér ak yi wérul daana ko waxal. Maam ak sëtam lañu séq rëy bi xanaani. Weetal zikar ak jaamu Yàlla la wax ñoñam. Ci teggi nag sellal bi dooni tawaani. Leeram ga tas far ñëw ci ñun far dem fu ne. Sarqan wa xarban fees na kulla makaane. Kuñ fi sukkal seexala tibal la nga yor ci may. Ngir mooy mu miidul awliya ittijaani. Seex moo yeyoo yile way lu nuy wut moo ko yor. Nan sant Yàlla mi tax mu doon tijaani. Yaa rabbana faltaksina wal tasqina min nuuri haazal faati samdaani. Bu nu kenn man, bu nu kenn gën, bu nu kenn raw, bu nu lenn lor sunu leer di wéy di tijaani. Nanu am musal te nanuy solo ci sa leeri mbir, te nga nuy solo tibbe foofa min irfaani. Te nga nuy balloo lépp luy fuloo te nanuy faloo, te nanuy fuloo ci sa may yu rëy li tijaani. Te nga nuy walloo saa suntale may nu walloo yu ñu naani soow ngir dàq xiifu janaani. Aska salaati maa salaami ala nabi wal aali wal asaabi ahli damaani.